Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di ci Yonent bi, sant Serigne Mountakha Cheikh Amadou Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général kul Baye Fall, mu yàgg fi ànd ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom saa su ne. Di sant baax Serigne Mountakha ak Baye Fall yi, nee naa leen def na liggéey bu am solo. Boo ko seetaane rek da nga gis ne Serigne Mountakha jël na lii di ñeenti oto jox ko Baye Fall yi ngir ñu topp war may dëkk bi di Touba. Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Balaay sama yàgg te ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp daal, di ko sàkku si seen émission jotaay jàngkat yi ngeen ànd seeg Sa Touba ñaar aju mu jot 10 heures jàpp 11 heures. Tey nag ki ñu àndal muy Serigne Assane Diop bu Kër Sëñ Ñaan Diop, moom la ñu àndal tey jii suñu émission jotaay jàngkat. Dama koy bàyyi bu daal di nuyu seetaan Leral TV. Serigne Assane, maa ngi lay siyaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل عاسي الخافية فوق الميمية ظاهرا وباطنا، آمين يا رب العالمين، بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم. ألا إنني أرجو من الواسه الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسه الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. عليه صلاة الله ثم سلامه، لقائي سريعا إخوتي بالهدى الحقيق، وكوني له عبدا سعيدا مكملا قديما لعبد الحق مختار العقيق. إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر ولي كن ولتقني مع الحتق. سأرديك بالقرآن وسنة التي لنا سنى المختار يا فاتق الرتق. ورد العدا ترا دواما وكفني عن السرك يا قهار سرتق والفتق. وقدني إلى دار السلام التي بها أناجيك بالآيات ولتهل بي أفقي. إلهي سريعا ردني بالمنى محن، وكن لي دواما بالبسارات والرفق. وهب لي علوما تنفع النفس والورى، ووسع بإسعاد وبالفتح والقرق. أبا النفس الإصلاح وهي عدوة، فليسك يا بالتي يا خير من يرخي. وهب لي دواما ما أسى في الورى معا، وعني أساهم كف فيا معطي السبق. وسق لي مرامي عاجلا ثم آجلا، وهب لي عسيم الفضل والفضل لي أبقي. إلهي قني يوم اليوم أخاف، ولجعل مرارا جلا سمك البرق، وهب لي نجاة من نسوع وكل ما يخاف الورى اجعلني بعيدا عن القرق. أجب يا إلهي ومعني محائبي، ولصد بأني تبت من فعلة الخمق. وكل دواما يا إلهي ونجني، واقي رجائي واكفني جالب الرنق. أجب دعوتي يا من له الأمر كله، وجد لي بتوسيع وبالسعد والصدق، بجاه النبي المصطفى واكفني به حسابا ولي سقر به كل سي فسق. وسل بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من له القرب كالسرق. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yaa sëñ Tuubaa, jërëjëf sëñ Fallou. Sa Touba ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar. Di ñaan seen site bi di Leeri TV Yàlla teg ci loxo ba ab site di àgg mu àgg barke sëñ Tuubaa.
Amiin amiin.
Di bëgg baax ci jataay bi nga xam ñu ngi tuddi jataay jànkër xasaayid yi. Te ngeen dalal ñu ci tey, ñu ciy bëgg baax di ñaan sëñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex ci barke sëñ Fallou, ci barke weer yi. Ba lu ngeen ci séntu la ngeen am ci lu kawe njort. Ñun tam ñu am ko ci. Yàlla bokk ñu fay ñuy barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Assane Diop, moom la ñu àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat yi. Ñaar di am ajuma jot 17 jàpp 11h, ki leen koy présenté Sa Touba. Di remercier bu baax képp ku seetaan Leral TV rek, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. Xam naa daanaka moom lu ñuy naan émission bi daa mel ni léegi mu jeex sax, ndax li ubbi moo am solo tubaarkàlla. Di siyaar bu baax ñëpp, équipe Leral TV yëpp ñu ngi leen siyaar bu baax. Buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Assane Diop.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Assane Diop de benn ndongo la ci ndongay sëñ Tuubaa yi rek. Waaw, Yàlla dogal mu dem muy soppeeb Sëriñ Fallou Mbàkke. Bëgg ko lool ba ñu ko xam ñëpp di ko màndargaale. Ba ca topp tamit muy ndongo li nab na bi ci xasaay bi, dëkk ci Touba Ndaamaatu. Waaye nag gën a féete ci carte bi, féete Kër Si Ñaan Diop. Mooy ni nga ko présenté Kër Si Ñaan Diop. Waaw, kooku daal mooy ndongo li Assane Diop. As ndongo la daal ci ndongo yi Sëriñ Tuubaa ku bëgg Sëriñ Fallou. Waaw, di nab na bi ci xaside yi.
Wallaay ndeysaan. Bëgg na xam Sëriñ Assane fan lañ doore njàng mi.
Waaw, Sëriñ Assane
doon wala da ko daay jékki-jékki rek màgg nekk si?
Waaw, njàng xam nga doon mooy doon sax ah. Lan mooy doon?
Doon maanaam yow laa may laaj moom.
Waaw, comme yaa ma parce que ba li ma jàpp ne mooy doon mooy nit ku fekkee sa waajur da ko daan def nga koy def.
Moo tax ma est-ce que màggul rek nekk si.
Yaakaar naa loolu mooy Waaw, loolu la. Bu fekkee loolu mooy doon, Yàlla doon ñun suñu waajur daana ko def. Donte mën naa am tamit yàggu ci. Doonu ci woon tamit kuñ ci xam. Ndax ginnaaw bi tamit da ko bàyyi woon nekk ci ay yëngu-yëngu mbàllum commerce yu mel noonu. Waaye bokk na ci ñi daan ànd ak Sëñ Fallou Ndiaye. Te Sëñ Fallou Ndiaye tamit ba woon na ko xel, ñoom ñaar ñu bokkoon tur. Àggoon na ba ci wax dëgg Yàlla Sëñ Fallou Ndiaye fu mu ko mas a daal danaa li fekk Sëñ Fallou Diop ñëwul, man du ma xéewlu. Loolu sama waajur nepp na ko miraar na boole na ko Sëñ Fallou Ndiaye te nuyoo lañu. Bi ma ko laajee tamit wax dëgg Yàlla am na lu ma leeral ci moom. Kon mel na ni bu fekkee loolu mooy doon, xëy na jàpp dañ ko doon. Waaye da as ndongo leen soo xam daal ñun bi jógee ci daara ji ba ñëw Touba ci lañ ci tàmbalee di nab nabi. Waaw, loolu daal.
Daara ji kañ nga jóge woon si daara ji?
Yaakaar naa maa ngi fa jóge woon 2007.
2007.
2007 at moom mu ñibbisi daal ci laa ci.
Ci nga dugg si njàng mi.
Waaw, ci laa ci dugg.
Yaa ngi am programme?
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax de. Maa ngi sant Yàlla.
Programme yi Touba wala programme yi yeneen génn yi?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi am programme Touba, ñu ngi am programme yi génn. Waaw, li nga xam daal moo toll sama sëñ ci programme yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jàng te ñu ngi sant Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ngi ciy teral nag. Ñëwuñ suñu benn nawle wax dëgg Yàlla.
Say programme Touba la wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag xam naa mel na ni daal xaw naa équilibré ci diggante Touba ak génn gi wax dëgg Yàlla moom. Dama ko Bawol googu Yàlla dogal na mooy suñu dëkk cosaan ci dëkk bi ñu naan Mirina Diop ci bori Lambaay. Yàlla dogal na suñu mbokk tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi jàppale ci li ñu nekk bokk ci am lu muy def lu mel nii rek. Wax.
Dëgg Yàlla ku mu ci mën di boole dinañu ca boole. Bu dee biir Touba tamit, ñi nga xam ne am nañ fi ci ay soppe ak mbokki taalibi Touba yi, mbokki dëkkandoo yi, lu ci waaye di taxaw tamit lu mel noonu te ñu xamante, wax dëgg Yàlla dinañu ca ba xel woon ca suñu cër feeñ ca. Voilà, mën nañoo jàpp ne ñu ngi am ay programme ci dëkk bi, ñu ngi ko am ci génn. Waaye daal di sant Yàlla, ñaan Sëriñ Tuubaa gën ñu ko dolli rek.
Amin, allahumma amin. Di leen fàttali ne képp ku bëgg a sponsor lii di émission Jotaay Jàngkat yi wala beneen émission bu fi nekk rek, ubbi nañ la suñuy porte si biir réew ak bitim réew. Ñu numéro téléphone bi moo ngi affiché noonu si suufu écran bi. Ku si wooyee rek da nga fekk suñu ndaw yu xarañ mën seen liggéey, man la ñuy def. Boo wooyee dañ la teeru te tagal la. Tabaarkàlla, ñaanal Leral TV moo fi ne. Tabaarkàlla, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Képp bëgg a sponsor émission yi rek, ñoo ngi fii di la xaar saa su ne. Suñu Assane, gis nañ programme yi bari nañ si biir Touba. Sa diggante ak jàngkat yi, moroomu jàngkat yi.
C'est-à-dire?
Sa diggante ak sa moroomu jàngkat yi, benn comportement bi ñu ñuy am.
Waaw, man de sama diggante sama morom jàng, wax dëgg Yàlla comportement yu baax rek moo ci am. Wax dëgg Yàlla ñi ma ci xamante tamit te Yàlla dogal ma miinante ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ñi ci ëpp samay waay lañ. Ndax maslaxa bu rafet, wax dëgg Yàlla moo dox suñu diggante. Yàlla dogal tamit ma jox ñëpp cër te Sëriñ Tuubaa tax ak mi ñu boole xasaay bi. Ñoom ñi nga xam tamit miinante ak ñoom tamit, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp tamit cër bi ma leen jox delloo nañ ma ko. Kon daal relation la boo xam ne relation nawlonte la. Ndax tamit nawle boo ko déggee mooy nit ki saa bu ngeen bokkee lu ngeen def rek, boo ko yëgee boo ko yëgul sa nawle la. Ndax li ngeen bokk naw ngeen ko ba bokk ci di ci yëngu rek, kon sa nawle la. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy sant Yàlla baax, di profité ci occasion bu nga ma laaj di siyaare suñu jëwriñu jànkat yi. Mel ne sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Abdoulahi Dia. Am na benn bis bu ñuy def ca kër ga ca Touba. Moo war a doon le 30 janvier bi. Yàlla sëriñ Abdou Dia ak sëriñ Xaadim Gueye ñoom ñoo koy jàng bànne dogalu Yàlla. Ak jàngkat ndaamaate ña fa teew ñëpp bu soobee Yàlla.
Yaa ngi jaar commercial.
Waaw, loolu waaw, comme man nag yéen a ma invité nag moom war naa mën a wax samay soxla nag. Waaw, moom daal comme.
Loolu moom faa ko jaar commercial. Xam naa suñu directeur moom dañu ko may xanaa.
Waaw, yaakaar naa ko nag.
Incha Allah.
Comme may naa ko sama jëmm ñëw toogal ko di ko waxal ci kiyam bi. Waaw, loolu moom dina ci war a tabaarikàlla.
Waaw, bëgg nañu xam kan ngay roy.
Waaw, man wax dëgg Yàlla Sëriñ Xaadim Gueye laa roy ci njàng. Sëriñ Abdou Dia mii tamit ma daan àndal di ko aw. Ba léegi sax saa buy jàngi tamit yëg ko damay ñëw. Damay barkeelu ci eram ngir miin gi ma miin ginnaaw te miinum njàngam. Waaye man Sëriñ Xaadim Gueye laa roy ci njàng. Ak tamit nam na bi sama mbiri bopp di ci boole rek.
Waaw. Waaw, am sa air bopp.
Am naa ci ay, maa ngi ci nab na bi, maa ngi sant de. Waaye nag commencé gu ma ko jàng, nga xam ne da ngay engagé programme bi jàng sa heure bopp. Waaw, ba léegi Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi Ak Sëriñ Abdou Dia, waaw.
Kon yaa ngi si heure Xaadim Gueye ba tey. Ak Abdou Dia. Sëriñ Abdou Dia moom gëj naa ko dégg moom muy nab nabi. Xam naa côté Ndaamaatu googu ma dëkk, gëj naa ko faa dégg. Xam naa mu ngi yeneen programme, ñu ngi koy ziar bu baax ak sëñ Ala Ndiaye jàngkatu xasaayit. Ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Ablaye Samb, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoom waa Ndaamaatu lañ.
Waaw, sëñ Mbaye Ndiaye, sëñ Abdou Fatah.
Sëñ Mbaye Ndiaye moom laa noonu kii fii sax, waaye daa mel ni daa xaw a joxe ngànt.
Waaw, tubaarkàlla.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm bu baax, sëñ Mbaye Ndiaye bu Touba Ndaamaatu moom it. Bañ bokkee programme, xam naa moom man na, waaye nag ñun daal ñoo ngi topp si ginnaaw di sàkku ñaan bu baax a baax.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, sëñ Assane.
Mbacke.
Xam naa njàng mi am na solo lool. Ndax fi nga ko yëkkatee ak fi nga ko daanelee, lan mooy am njàng?
Waaw, am njàng de man su fekkee dégg naa sa question bi. Am njàng moom day am daaj, am yëkkati, am daaneel, am wàcc. Bu dee njàng na am njàng noonu la woon moom. Dañuy am daaj, bu fekkee boo daajee, ñu ne kii daaju diw lay daaj. Daaju benn ci njàng mag ñu ne daaju Baye Saliou ci am lay daaj. Wala daaju Sëñ Aliou Fall. Wala daaju Sëñ Mayib, wala ñu ne daaju waa Daaru Muxti, wala daaju Sëñ Ndongo ci am, ñu ko ñu limi ci mag yi. Loolu daal man laa jàpp ne mooy am njàng, ndax la moo laa dégg mag ñi nga xam ne ñun ñoom la ñu roy ci njàng, ñoom loolu la ñuy wax am njàng. Am njàng daal day am daaj, am yëkkati, am daaneel, am riim, am samp. Bu demee noonu daal yaakaar naa ci
Samp bi xanaa mooy yooxu bi.
Waaw, samp nag boo ko déggee mooy moo mën naa bañ a tudd yooxu. Ndax yooxu moom du dara. Nit ki da ngay tàmbali, dama jàpp ne level par level la, mooy par exemple niveau par niveau. Waaye da ngay tàmbalee fii, def nii, ne nii, defaat nii, ne nii, defaat nii.
Yëkkati. Mel ne balance.
Waaw, di ba escalier ba ci bu mujj ba nag, fekk nga jot sa baat. Yëkkati mujj boo yëkkatee yëkkati boobu comme mooy gën a kawe yëkkati yu njëkk yi, ñu tuddee ko samp. Parce que tamit mooy li dundalum njàng, xam am njàng fekk ne benn rythme nga def nii rek, bu nit ñi xasee regg rek, daanaka amul luy dundal njàng. Waaye bu fekk da ngay def nii, bu nit ñi demee ba bëgg a suur, nga ne nii ñu xiifaan njàng mi, nga ne waat nii ñu kiyaan njàng mi, nga dem ba yóbbu ko fa xam dañaa est-ce que dina ko samp ak du ko samp, di xaar samp ba nag nga ñëw samp réussir ko. Njàng bi dañu addiw ne njàng bi masala am njàng la. Waaw, loolu daal lañ jàpp.
Loolu mooy am njàng.
Ci sama xalaat bu gàtt, xam nga ne keneen tamit mën naa ñu déggee ko nee na.
Ah waaw, xalaat de baax na. Xam naa ñi seetaan moom dañ si commentaire, ndax commentaire dañ koy gis saa su ne. Waa Leral TV ñoom dañuy bàyyi xel commentaire yi. Ah sëñ Assane, gis nañ programme yi, njàng mi bari na biir Touba ak li ko wër. Waaye booy xool njàng mi ak jàngkat yi, am na ñoo xam ne boolewuñ.
Waaw, loolu de man wax dëgg Yàlla xaw naa ci am kumpa nag, parce que man ñi ma xamanteel, Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla booloo naa ak ñoom. Xëy na nit nag moom mënoo nettali sa gént, nettali sa gént ma, waaye man daal ñi ma Yàlla boole nga xam ne man xam naa leen nii ma lay toogee ni nga xam ne ku ma ci tegoon te yor sa numéro, man naa yegg sa numéro téléphone woo la. May laa ma xam sa kër ba ma jógoon tey dem sa kër man laa seet. Ñooñu daal ñi ma ci xam ñëpp Yàlla dogal na ak booloo am na. Li ma xam ci booloo nag mooy nit ngeen seq mayante jàmm, yëgante, ku ne nemme ko sama morom, ngeen di dem lente di dikkilante. Loolu laa wax dëgg Yàlla man ñi ma xam lente ñëpp Yàlla dogal loolu dox suñu diggante.
Kon yéen jàngkat am ngeen groupe boo xam ne yéen ñëpp ñoo ngi si biir groupe bi.
Te muy dëgg, am nañ daayira Mawaahibu Naafi boo xam ne nii par ay cellules la, yaakaar naa wër na Sénégal sax. Xam nga juum ni ma ko mujjoon dégg, Sëñ Fallou Ndiaye moo jiite daayira général bi, Sëñ Xaadim Ngi moo jiite bu Touba. Ñun bu Touba Ndaamaat man ci laa bokk, Sëñ Abdou Fala Diwo moom moo koy jiite. Chaque alxames dañuy daay fi may waxee yoon sa émission bi moo ma tee dem daayira. Waaye chaque alxames ci heure bi la ñu am daayira, comme waaye joxoon naa la sama kàddu.
Waaw, loolu la.
Te kàddu tamit mooy doomu aadama, moo tax ma mujj te daayira man maa yor lettre bi ñiy bind addi yi, man maa koy bind. Te wax dëgg Yàlla saa boo fa dikkee chaque alxames jànkat Ndaamaatu yi ñëpp nga koy fekk ci ko amul ngànt, jàngul fenn. Te loolu foog naa bu booloo amutoon, foog ma ne dina demee noonu. Te buñ toogee di jàng mënoo xàmmee kii mooy awkat, kii mooy jàng, benn kuréel lañ koy def, ñëpp ay toog. Waaw.
Seen Xaadim Gueye mi ngeen roy, est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy?
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na xam na ko, ndax man Yàlla dogal na Yàlla may na ma tafe ci moom. Nit la koo xamante ko ma joxub cër la. Te war maa la ko Sëñ Tuubaa tax moom itam muy koo xamante wax dëgg Yàlla yëg na ne bëgg naa ko. Ba loolu tamit jàpp na ko wax dëgg Yàlla. Fu ma ko nuyoo tamit wax dëgg Yàlla dina ma yëgal ne ma yëg naa ne bëgg nga ma. Yàlla dogal tamit bis bi may def nii, wax dëgg Yàlla mu koy jàng moo si Abdou Dia. Dina taxaw na ci taxawaay boo xamante ni nit koo yëgut mënoo ko ca taxawee. Bis am na jàng yoo xamante ni ginnaaw mbaam bi loolu xam nga ginnaaw déggu ndaayaan fa la demoon jàng ji fa ba 3 heures du matin, 4 heures, mu jóge fa taale fa otoom ñëw Tuubaa ngir sama bis ba. Keroog bi ñëw daa ñëw ba fekk ñuy tekki rajo yi ba benn opalo des, waaye daa ñëw daa di yéeg jàng mel ni a ñëpp a fi.
Wallaay ndeysaan.
Ca laa ko jàppe ca jànge ba ni naa ko jànge lu man di xewti moom insha Allahu taala moom yow moom tubaarikàlla.
Am ngay avocat?
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Xam naa ne amugoo par exemple kuréel dëgg-dëgg, waaye comme ni ko jàngalee am sa gaa yoo xam ne say nit bopp lañ, yoo xam ne foo jógee.
Comme taqale jàng avocat.
Waaw, déedéet, du ma ko tuddee taqale. Xam nga taqale moom boo ko déggee mooy ut lu baaxut. Waaye nit saa boo xam ne saa boo jógee ne ko jógal mu jóg, donte yili foo ko, te la nga ko soxlaa mu ngi koy def, kooku noonu loolu la ñu soxla ci mbir mi. Ndax tey moo doon gën tey ñu ne diw diw ñi awkatam lañ, te xëy na foo jóg doo leen mën a jógaale. Waaye man ay nawle laa moom mooy awkat, ay nawle jànkat yoo xam ne daal saa bu may jóg, saa mu leen ko waxee ku ci am jot incha Allah dina jóg. Nit nag moom daanaka doo ko bëgg tuddee awkat wala yu mel noonu, fekk tamit tubaarikàlla man daal nawle jànkat daal am naa leen yoo xam ne daal saa bu ma amee programme, bu soobee Yàlla saa mu dina jóg jël. Musuma am programme tamit ba am ci déception wax dëgg Yàlla. Waaw.
Am nga soppi?
Waaw, Yàlla tamit dogal na Yàlla ngi ciy dimbali, xam naa wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla moom. Waaw, xëy na nag yooyu moom du ma ci bañ a sori ndax tubaarikàlla, waaye maa ngi ci sant Yàlla moom. Macha Allah, maa ngi ci sant.
Ah, ñu ngi si sant Yàlla ñun sax la ñu war a wax. Xam naa dama yow maas nu ngi rek. Dégg naa nga ni da nga doon jàng nu ko waxee roy Serigne Abdou Dia. Lan moo taxoon ngay topp Serigne Abdou Dia ba koy roy?
Waaw, Serigne Abdou Dia li tax moo koy topp, man Yàlla dogal na man bi may jàngum njàng ba léegi maa ngi jàngum njàng sax, ndax jàngkat mu amul ku mat, déggoo fi naa mankat bi jàngkat la ñuy wax. Moom la ma sama waajur boole la may ànd ak moom di ko aw. Aw boobu ma ko doon aw nag mu toqi ma ci njàng, moo tax ma miinum njàngam ba njàng mi neex ma. Man tam par exemple ma jàngee bay jeexal di ci barkeeloo. Waaw.
Ñooy waaj a Poroxaan ji de.
Waaw, macha Allah.
Génn nga si sama wala yaa ngi ko?
Waaw, Yàlla dogal na Poroxaan ji jotuma cee génne son, ndax la tax mooy que ne am mbir moom doo ko yàkkamti. Ba bëgg a génn tamit bu taxee ngay génn mën ngaa génn te du mel ni war a mel. Waaye boo teeloo rek liggéey ko te bañ a yàkkamti, saa bu sa cër ñëwee rek soxna Jaara bu la waree feeñal dina la feeñal. Barkeb doomam ju baax ji waay ji. Waaw.
Yaa ngi jàng wolofal de xanaa?
Waaw, wax dëgg Yàlla ma koy jàng de, ma koy jàng bu baax sax.
Yaa ko bindal sa bopp wala lañ la koy bind?
Daanaa def par exemple mooy toog wayante wolofal di, waaye man li ëpp wolofal yi may jàng ci baas moom wolofal yi ñuy bind la yoo xam ne yi ci ëpp sax Sëñ Moussa Ka koy bind. Wax dëgg Yàlla am na sama benn waa ji baax tamit ku ñu naan Sëñ Mourou Fadal Kebe. Maa ngi koy nuyu di sama xarit, tey ci moom laa yendu. Benn saa wax dëgg Yàlla moom itam mu bind olofal jox ma, moom itam ku ci jàmbaare la. Maa ngi koy siyaar di ko nuyu. Yàlla moom itam muy sama xarit di sama lépp. Waaw, des fois mu bind olofal jox ma.
Xam naa dama lay bàyyi nga daal ñuy may sa air bi, ginnaaw am nga sa air bopp.
Waaw.
Te nit ñi war nañ laa xam sa air bopp.
Waaw.
Ndax ñi seetaan am ñoo xam xamuñu la.
Waaye nag sama air boobu mooy comme air aw la te aw.
Ah, awkat.
Yow man ngaa aw ba ah, man ngaa aw.
Man kay ma doole.
Waaw, léegi kon muy noonu kon. Waaw, kon waaye
Ah, sama cameraman ne mu mënta aw.
Waaw, waaye nañ ko barkeelu ci comme olofal benn benn rek.
Waaw, nañ ko def benn benn rek.
Waaw, yaakaar naa xëy na noonu mooy gën a taw feexe.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu ko defee barkeelu ci rek, incha Allah.
Waaw, kon ñoo ngi sant bala ngaa kii rek Waly, ñoo ngi koy ziar bu baax, kooku sama xarit la ak màggat, ñoom day bàyyi xel lii di émission Jotaay Jàngkat yi ak képp kuy bàyyi xel émission Jotaay Jàngkat yi. Màggat Njaay lañ ko wax, Mamour Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax, mu ngi Touba Mbadiane, Alaaji Daam Ndiaye. Ñooñu ñoo it bàyyi xel rajo lii di émission Jotaay Jàngkat yi fii si leer tuuti rek bëriwul. Waaw, bu ko defee sama kii moom naa lu ma def si ay temps sax ba si am minute bëriwul. Mu bàyyi la nga yëkkati wolofal bi rek. Waaw, benn benn te mu gàtt lool. Ndax sama cameraman mu ngi may signalé.
Sëriñ Fallu la Yàlla faale, nañ ko faale. Ku faalewul Sëriñ Fallu bu leen ko faale. Ku faalewul Sëriñ Fallu ne meng suulo murid yi foñ ko, bur Yàlla dal koy moolu. Seex Muhammadul Fadilu mooy fal fale. Tey jii ku ko neex mu fal la ngay fale. Kii mooy saaxibul kumala awal fadailu maalam yahwi ahadun. Ku dem fa moom xam ne kii mooy saaxibul fudala. Sëriñ Fallu moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune. Soo daanu ak bii daanu fooree naa leen daal sëñ la. Sëriñ Fallu maamam sëriif la, sëriifun bun sëriifun sëriifun bun sëriifun, tuuma jubluwu la. Sëriñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko koy laaj. Ku laaj mu may la nga giijël. Seex Fallu xaniyu la. Ana Muhammadun al Muxtaaru maa la ko way. Yow sayxuna al fadlu yaa moom yëfi may ma ci la. Lawlaa ka Seex Fallu xéewal yi du war wali kon bu war wale te na ngeen way sayxuna al fudala. Fadlun asimun sërifun farisun fatinun Mbàkke mbu soobe la. Sëriñ Fallu mooy njiit te mooy wasila. Lool dem na xéewali baawaan te dootu jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallu xéewal wër la lool dëddu la. Daal ala man hada Seex Fallu Mbàkke fii abadin xayri ila man hada tane fi xam nañu laaw.
Jërëjëf sëñ Assane Diop bu Touba li nga ko defee kër sëñ Ñaan Diop. Maa ngi leen di ziar bu baax, képp ku nekk kër sëñ Ñaan Diop rek ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal tawfiq ak tey si baax, di ziar bu baax baax képp kuy bàyyi xel lii di émission Jotaay Jàngkat yi muy am talaata ajuma ji jot 10 heures jàpp 11 heures. Sëñ Modou Faye maa ngi koy ziar bu baax a baax, ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal tawfiq ak tey si baax, di ziar bu baax képp kuy bàyyi xel lii di émission Jotaay Jàngkat yi rek. Di sant bu baax sëriñ Bass Mbacke moom sëriñ Mourtala mu Cheikh Abdou Khadim, moom sëriñ Baara, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Mbacke balay sem yàgg tànd ak wér. Di ziar bu baax képp kuy bàyyi xel lii di émission Jotaay Jàngkat yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar bu baax Cheikh Bougane, ñu ngi koy ziar bu baax, kooku sama xarit la, sama wëla la, sama am na jàmm la, soxna Soda Sène, waa Mbeen yëpp ma limee damay jum waaye dama dul matal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Suñu kàddu Yàlla na fekk si jàmm foofu si Touba Ndamatou arrêt Bara Cissé, tabarkàlla. Yaa Mbeen Gueye maa ngi koy ziar bu baax, soxna Soda Kane, Baye Galas Faye, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar bu baax képp koy bàyyi xel saa Touba borom arrêt Bara Cissé, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Assane, lan ngay tàggatoo ñi seetaan Leral TV?
Xerawlu leen ñu sant Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Xerawlu leen ñu sant Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tàngam lu, bu leen ma tàngal, bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal. Cellentu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol, ma ubbi seeni bopp te génn seen waagaani xol te taataan. Mam Jaara waame la, Mam Jaara waame la, Maam Jaara waame la ku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur. Bawal nga ëllëg ku ma dob jaambur. Waalo ngi walwali diggantal Waalo ngir naan ci géejug doomu Asa Waalo.
Tàggatoo bi, jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah.
Sa numéro téléphone, ku la bëgg a jot, nan lay def ba jot la?
Waaw, 77.
Xanaa amul Ménagère de.
Waaw, am naa ko. Sëñ Modou Kébé moom ma doon nuyu sànq te ma yendu këram. Moom sëñ Fallou Diop mooy sama ménagère. Ndax man dama staff, man staff la am.
Ma ne ko mbaa bokk ko ci jàngkat yi ay wut juróomi ménagère ak kii.
Waaw, man nag xam nga ménagère, damay jàpp ne nit ki ménagement nit ñi ñoo ko def. Naa da ngaa ubbi beneen point nag. Ménagère baatu tubaab la. Mooy ménagement. Mooy nit ki ni nga yore mbir mi ak ni nga koy saytoo. Loolu ba doon 100 nit li ti ngeen mën a déggante, c'est pas grave. Moo gën kenn nit koo xam ne par exemple du ngeen déggoo ci xalaat. Waaw, man am naa staff, am naa ay conseil, te décision bu may jël ñu nag ñoo ma koy ànd, te du ma jël programme ñu umpante ci. Ñoo laa jàpp seen ménagère. Maa ngi leen nuyu. Sëñ Modou Fadal Kébé, Sëriñ Bakké Diagne, Sëriñ Fallou Diop sama mag, Sëriñ Hassan Diouf, Sëriñ Cheikh Sène. Nuyu yaa Awa Seydi mi nga xam ne moo jiite soppee mook Sëriñ Assane Diouf. Soppee Assane Diouf yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sama waajuru jigéen soxna Fatou Diouf, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di si ñaanal sama waajuru góor, Yàlla dolli ko yërmande ak jéggal. Mook Cheikh Abdoulaye ak mboolem jullit muñ fa fekkandoon rek. Suñu bis boobu ñu def, ñu ngi leen dinañ leen ci fàttali ko, ñaanale ci bépp waay dawlu. Ñu ngi koy yëgal bis ba nag bépp jullit buy seetaan Leer yi TV. Bis ba le 30 janvier incha Allah, ca Touba Ndamatou. Jàngkat Ndamatou ñoo koy jàng, Sëriñ Xaadim Ngay, Sëriñ Abdou Guèye, ñoom ñooy jàngkat yi nga xam ne ñoom ñoo koy tëj. Di ko yëgal ñëpp, pare yeeg mare ni ñëpp rek, dañuy bañ di dugg ci lim muy kii ndax liggéey bi ni muy doxee. Waaye ñu ngi woo ñëpp, képp kuy seetaan rek ñu ngi lay woo ci bis ba. Bu fa bëgg a ñëw, boo ñëw pencu ko si ñaar rek, incha Allah di nga dégg rajo wala nga woote ci 77 642 67 93 wala 874 Tigo 81 56. In uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Cheikh Amadou Rafa, yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amin, amin, amin. Jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Ñoo ngi jéglu bu baax dérangement bi ñu lay def nga ñëw fii si studio bi ak studio fi mu soree ak fa nga jógee yëpp, ñoo ngi la koy jéglu bu baax a baax. Di jéglu bu baax mbokk yi seetaan, di wax Sëñ Fallou Yàlli, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, borom la deux, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax fan wi gudd ak wér-gu-yaram. Tabarkàlla, nee naa la kooku day anniversaire, borom la deux la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér-gu-yaram. Kooku sama rakk la, sama doomu baay la, sama lépp ak fépp la. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Yàlla bàyyi Yàlla ku ma njàngaan, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare bu baax équipe bu Leral TV yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Maa ngi fàtte kenn, nga may ma ko, sëñ Moussa Gueye Ndaamaatu, maa ngi koy beral siyaar.
Moussa Gueye.
Moom sëñ Seex Sey, sëñ Moustapha. Sëñ jëwriñ ji nu mu tudd sax?
Sëñ Seexuna.
Sëñ Seexuna, waaw kay. Wax dëgg Yàlla moom émission bi ci moom sëñ Moussa Gueye moom la jaare. Dama ko jox sama numéro ba bañ Waaw, sëñ Moussa, waaw kay, maa ngi Waaw kay, c'est bon.
Sëñ Moussa laa ko doon laaj sax. boole ma ak yow.
Waaw, kon day wane ne li ma la wax, li nga doon laaj sànq ci Ndaamaat, ndax bennoo gi xam ne bu bennoo gi amutoon, sëñ Moussa da lay jox ngànt rek. Waaye nekk ci te moo tax mu woo ma ne ma daa am sama waaju ma bëgg daal, fekkee féex nga, ma yebal la fa nga dem. Ma ne ko alhamdulilah. Kon day wane ne benn bi kon tubaarikàlla. Kon ñu ngi siyaar sëñ Moussa bu baax.
Ñooy siyaar bu baax sëñ Seex naa bëgg Bàmba, nee naa ñoo ko bokk bëgg. Moom daal moom danaan moom dafa bëgg Bàmba, waaye damay wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk bëgg. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax, tabaarkàlla. Sëñ Seex naa nee naa leen liggéey bi am na solo bu baax, gis nañ ñi nga taxawee ak Leral TV. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga gudd fan ak wér-gu-yaram. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñaa leen képp ku bëgg a sponsor émission yi, numéro yi téléphone yi mooy noonu si suuf écran bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Nee naa leen émission bii di ñëw Porokhane la may fekk incha Allah si kàttanu Yàlla. Di leen xam naa damay joxe dig daje rek beneen yoon incha Allah, bu ñu demee Porokhane bu ñëw ñu commencé waat suñu émission fii si Leral TV. Weeru Kazu Rajab yi nag bu leen ko fàtte, nee naa leen weeru Serigne Fadilou la. Man mii damay am màggal gu mag di ko yëgal ñëpp, xarit yeeg wala yeeg am na jàmm fii si Leral TV. Dinaa wut benn guddi goo xam ne dama koy dara jaaleel waa Leral TV, ñoom dama leen ko dara jaale ëllëg rek ma tuddee ko jàngkat xasaay, ñoom ma indi fii tabaarkàlla. Di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.